Ci koom, ci alal gu Sénégal moom, ci koppar, lan lañ fi fekk? Rawatina nag ci yenn aspect yi, yenn anam yi, mooy bor bi. Ndax xam ngeen ni réew yi dañuy leb ni nit ñi di rebe, waaye leb boobu dañ ko war a teg ci ay charte, lu ko mooy rek mun na sànkam réew. Donc lan lañ fi fekk ci bor bi? Lan lañ fi fekk ci matadi ci wàllu xaalis? Mooy yow la nga soxla pour tabax sa kër, daanaka 100 la, waaye li nga am yow te moom ko 90 la. Ñu ne la dox diggante 90 ak 100, nag ngay def ba feccali ko. Loolu lan lañ fi fekk ci réew mi? Waaye mu am ñetteelu poñ boo xam ne ci alalu réew mi la, ci loo xam ne dañoo waxtaanoon ak suñuy naataango, ñu nangul ñu ñu mën a leb lu ëpp li ñu waroon leb. Xaalis boobu ñu àppaloon ko ne waruñu ko laal fileeg 2024 jotul, waaye ñu ñëw bu fekk ne xaalis boobu nee na mes. Ñetti poñ yooyu mooy gën a fës, ndax li mu wundu ci nekkinu réew mi dafa bëri. Moo tax damay jox Al Amin Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ bi nekk secrétaire général gouvernement, mu faram fàcce leen liñ fekk ci poñ yooyu nga xam ne moom laa wax léegi.
Yenn nañu yan woon yan ñeneen mooy président Bassirou Diomaye Faye. Booy yanu nag baax na nga xam lin lay yan lan la. Looloo tax projet bi ci boppam li ko tax a jóg mooy jub, jubal, jubbanti. Kon nag bu dee loolee la tax a jóg, buñ lay yan dara da nga xool ndax lan lay yan ànd naag la nga foogoon ci lan la fa bàyyil. Looloo tax président de la République joxe dogal ministre des Finances ne ko yónnil inspection générale des finances mu xoolal ma 5 at yu weesu yi alalu réew mi nan lañ ko yore woon ak li ñu fi bàyyil, ndax la ñëkk ci dossier passation de service yi mooy joxlante lenge yi, ndax li ñu fi bàyyil mooy li nga xam ne ni mooy dëgg. Loolu nag dafa méngoog li nga xam ne ni Sénégal d'accord na ko ànd kook yeneen pays yi mu bokkal Union économique monétaire ouest africaine, mooy ñi bokk franc CFA. Daanaka am Sénégal am na loi boo xam ne ni jël na ko ca loi bi li muy wax mooy lii: heure bu nu amee président bu keneen remplacé ci 3 weer yi nga xam ne ne topp na ci prestation de serment, mooy jël na lenge yi, war naa saytu koppari réew mi, war naa saytu budget bi, war naa saytu bor yi. Te loolu lépp dafa war a nekk ci benn rapport bu gouvernement di préparer jox ko Cour des comptes, et Cour des comptes am na 3 weer pour fësal ko pour ñëpp xam li ci ne. Loolu nag ñi ngi ci, ndax 3 weer yi Cour inspection générale des finances liggéey na ci, joxe na rapport bi. Rapport bi liñ ci gis moom lañ leen di sottil fileek ñu koy tas. Jub, jubal, jubbanti bi li ci Son Excellence le président de la République teg mooy lii, mooy lépp leer, leer goo xam ne ne sunu digganteeg askan wi la, sunu digganteeg ñi niy jëflanteel bitim réew, ñi nga xam ne ne seen kóolite tax nañu indi seen alal ci biir réew mi.
Loola tax itamit bu nu tolloo fii ñu toll war a jël aw sas yanu ko, dafa baax ci ñu xam lan moo xew, régler yi bam leer pour mën a xam fu nu jëm. Premier ministre waxe dëgg ci lay wëye, te bis bu Yàlla dogalee mu jeex ci dëgg lay doon. Looloo tax itamit lii président santaane, premier ministre jox ko ndigal ministre mi ñu doxal ko, day mbir moo xam ne day wax ne fii la ñuy déparé. Gaa loolu kenn du ne yoon wu yomb la, ndax bu doon yoon wu yomb mën naa am ñi fi jóge def ko. Yoon wala xam ne mën naa jur lu ne, waaye lu mënti jur dëgg moom du la xañ leneen lu dul mooy mujj. Bi nu xoolee mbir yi, li ñu gis lii la, mooy ne bor bi ne Sénégal yoreel na ko, yore nekk na ci ndoddam, weesu na lool li ñu bind ci kayit yi. Ñaareel ba, li ñuy wax déficit budgétaire mooy lan? Mooy ne gouvernement bi dana jël impôt, gouvernement bi dana jël droit de douane. Loolu mooy xaalis biy dugg ci biir kees gi, te ci loolu ci lay faye salaire yi, ci lay tabaxee tëli yi, hôpital yi ak yeneen ak yeneen. Mooy ne daal lépp loo xam ne lu ab gouvernement di liggéey la, ca la mu jot la, bu paree seet nu mu koy dépenser. Suñu réew yi nag, li nga xam ne ni daanaka am de suñu réew yi sax, ab état boo gis, même état ya gën a rëy, am na lu ñuy wax déficit budgétaire. Mooy ne ci at mi ngi mel ne 2024, li ngay jot ci diggante l'impôt ak droit de douane, boo ko méngaleeg yow li nga war a dépenser, da nga gis ne li ngay dépenser moo ëpp la nga yor. Loolu la ñuy tuddee déficit budgétaire, te loolu da nga ko war a wuti. Li xew nag mooy ne période 2019 2023, gouvernement bi, buñ ko doon misaal, day jàpp ne 1000 francs yu ne, man bi ma ñëwee jël li ma war a jël, bi ma ko xoolee yore naa luy tolloog 950 francs, 10 dërëm rek laa wuti ci. Bu dee samay dépense 200 la, la ma jot ci l'impôt ak droit de douane toll na ci 950, man 10 dërëm rek laay lebi, mooy à peu près 5% mooy sama déficit. Mais ba nu ko xoolee ba xool ko, danoo gis ne wàññi nan ko lool ci loo xam ne lu nu nëbb la, ndax au lieu que déficit bi mën a nekk 10 dërëm, dem na ba luy tolloog 20. Loolu nag li muy indi mooy ne bu desul lu dul wax ak ñi nga war a waxal, ñu ñëw na la yow kët fu sa déficit toll, daanaka am képp ci ñun ku lay leb si da nga seet ndax mën naa fay. Te li tax ñuy xam ndax nit mën naa fay mooy ndax lay déclaré ci li muy jot ci l'impôt ak douane ak la muy daf ko wàññi, mooy ne waxul la xew. Bu nu ñëwee ci mbiru bor yi, ndax bor moom dañuy xool digganteem ak bor ya. Bor bu ëpp la ngay liggéey mooy ne dëkk boo mooy ne day demander ay génération yi ñëw nan ñëw jox Fay boru ña nga xam ne ñoom ñoo jëli bor ya. Loolu nag buñ ko calculer mooy ne sunuy bor ak sunu alal ji ñuy nga xam ne danañ ko liggéey cim at, gouvernement bi la mu déclaré woon, buñ ko xoolee daf ko wàññi. Mooy ne bu fekkee ne suñu alal 1 milliard la, ñu ne ñu li ngay leb mënul nekk lu dul 700 millions. Loolu la Sénégal tënku digganteem ak UEMOA. Bu dee alalu réew mi 1 milliard la, 700 millions waroo ko weesu. Waaye dafa dem ba bi nu xoolee danoo déclaré woon ne daanakaam ñoom ñi ngi ci 650 millions, waaye ban ko xoolee weesu nañ ko, presque ñi ngi ci 830 millions. Misaal la rek, mooy ne waxuñu respecté wuñ la lanu tëlal ci charte, waaye weesu nañ ko. Te loolu risque la ci wax ko, waaye risque la boo xam ne danañ ko jël, ndax ki lay lebal nga ñëw ne ko yow lan la doon wax du noonu. Loolu dëgër fit la laaj, waaye gouvernement bi dafa ne moom duñ ko yan ci loo xam ne teguwul ci yoon, muy ñëw ci askan wi jàpp ne ragal na ne ëllëg ku koy lebalaat danga ragal ba du la wax li xew. Looloo tax lii ñu wax ko. Bor yi ëpp na li nu wax, ndax bi nu ko xoolee boru Sénégal 2023 bii jeex mi ngi toll ci 15 000 milliards yu teg 700 milliards. Boo jëloon tey bëgg ko xayma bu yomb rek, mooy ne sénégalais bu ne, même liir yi, danan fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA. Kër gu ne nga dugg fa, bopp bu ne dana fay 900 000. Loolu mooy sunu bor Sénégal. Bu dee këru ñaari nit lan, xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay. Loolu mooy boru Sénégal. Loolu nag bi ñu ko xoolee, li muy wone bi nu saytoo ba pare mooy ne bor bi nu waxoon ak bor ba ne, li ñu gis mooy ne am na 1800 ak juróom ñaar 1800, daanaka am 1900 milliards yu nu nëbb, 1900 milliards francs CFA yoo xam ne kenn déclaré wu ko. Fu mu jógee mooy ne rek am na gaa engagement buñ jëloon ak ñi nuy seqal àdduna, muy bailleur de fonds yi, Fonds monétaire international, Banque mondiale. Ñoom dañ lay wax sa budget, comme yow da ngaa yori bor, comme sa déficit budgétaire mën naa dem lu ëpp dayo, da ngay d'accord ak ñoom, wax leen ne at mu ne lii lay lebi. Waaye nag boo leen waxee ne lii lay lebi, il faut nga respecter ko. Weesu nan lan waroon a leb, waaye boo ko bindee ñu gis ko, binduñu ko. Loolu nag boo ko xoolee yemul rek ca la ñuy leb yi, banque yi sax bokk nañ ci, ndax ñoom itamit lebal nañ gouvernement bi te kenn déclaré wu ko ci këyit yi. Daanakaam bu fekkee ne li ñuy leb la bitim réew, lu toll at mu ne 600 milliards leb nan ko te binduñu.
Xoolee 5 at yi dana ëpp nga wax da ngay teg lépp ci yoon, dem xool li ngay saytu. Waaye ban ko xoolee 600 milliards yoo xam ne buñ ko bàyyiloon gouvernement bi, yaakaar naa dana bari lu yomb, defuñu ko. Looloo tax gouvernement bi bi mu ñëwee, dégg ngeen fi coow ne danoo lebi ji. Nu ñuy def? Ndax danoo ñëw ne nu dencal nañ leen fi luñ fa fekkul. Kon nag il fallait pour dëkk bi continuer dox. Ci la gouvernement bi def ci loolu. Moom mu ñëw fësal, ndax waruñu am lu ñuy nëbb. Fonds monétaire bi gouvernement bi ñëw fekk na mu am benn programme ak gouvernement du Sénégal. Programme bi 2023 ba 2026 la. Mu am ay charte yoo xam ne da ngeen ciy waxtaan ba juboo ci. 3 weer wu ne mu ñëw seet si la. Bu la seet see, nga génneel ko li ma wax, say bor, sa budget, sa déficit budgétaire, corruption, ndax yaa ngi koy xeex, leneen ak leneen ak leneen. Boo paree mu ne la: "Ah, ndax mën nga ko xaatim?" Nga ne: "Xaatim naa ko." Mu ne la: "Xaatimal, signé, yónnee ma." Waat nga ne lii la? Nga ne: "Waaw, waat naa ne lii la." Nga yónnee. Boo yónnee, mu dem toogat conseil d'administration, ñu ne réew mi da leen du waxoon ak ñun, def na ko. Kon nag leen ko waroon a jox pour jàppale ko, ñu jox ko ko ci bor bi. Gouvernement bi ñëwee, amoon na lu toll ci 230 milliards yu nu FMI waroon a jox. Bi ñu ñëwee mois de juin pour saytu situation bi, gouvernement bi dafa ne leen: "Parewuma, bàyyi leen, dama am lu may xool, duma conclure, duma leen ñëw jox loo xam ne ay tappale la, ngeen dem jox ma ci 200 milliards ak fanweer, bu ngeen dellu seene ñun amuñu kàddu, te bu boobaa day bari lu muy yàq." Président de la République décidé ne nee leen waa Fonds monétaire international duñu leen jox kayit yi noonu, nan nu bàyyi ñu xool. Ci lan xool, gis liñ gis. Contrairement li journaux yi di wax, du Fonds monétaire a bañ, waaye premier ministre wax na ko léegi ci kàllaama français, président de la République moo ko décidé ne man mii de duma commencé ci ay tappaleeg ñoom, danaa leen wax dëgg gi. Ci la yónnee ministre des finances ak délégation, ñi dem ne Fonds monétaire wax ji mooy ne liñ ñu fi bàyyil wuute nag lañ leen doon jox ci at yi, te ñun nag bëgguñu ànd ak yéen ci loo xam ne ni dañuy commencé di leen wax lu ko sudul noonu. Ci lan ne duñ ko def, ndax buñ ko defoon, Fonds monétaire àdduna bi yépp la fi nekkal. Bis boo ko waxee lu dul noonu, day jàpp ne yow mii kenn warulaa wóolu, lépp lum la mas a lebal man nga dalee ne indi ko tey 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 tey. Te du yam foofu, dana dem ba ñi nga xam ne ñooy investir Sénégal, dana dem ba ñi nga xam ne ñooy lebal Sénégal, dañuy dem ba dun wóolooti Sénégal. Waaye gouvernement bi dafa ne moom loolu du ca dugg, dana wax dëgg gi, ñuy doog a seet nu ñuy tabaxaatee. Loolu premier ministre dana ci dellu si. FMI ñi ngi waxtaan ak moom. Waxtaan yi ñëwoon nañ fi ci septembre bi, gis ngeen leen génnee ci këyit. Daanaka xawoon nañ junj lii xew, ñun ñoo leen ko wax. Du lu ñuy xoolal seen bopp ba gisal ko seen bopp, gouvernement bi moo jël ne leen lii moo xew. Danañ dellu siwaat mois d'octobre, danañ dellu siwaat mois de décembre.
Loolu nag li muy wan mooy ne il faut am yu nu jotdanti yoo xam ne dañ ko war a corriger, ndax situation bi day mbir yoo xam ne ni bari na réew yum sonal ci ne boo ko xasee ba def kenn du la wóolooti. Waaye premier ministre dana ci dellu siwaat. Ñu ngi waxtaan ak Fonds monétaire ndax lenn rek bañ a départ suñu régime bi ci lu dul dëgg. Ñu gaa ñi ngi ak ñoom ci benn programme, ñaara am imma programme bi nu am ak ñoom, bu nu jëlee ba dugal xibaar yi ñu leen jox ñu continuer ko, wala ñu def benn programme bu bees. Te loolu mi ngi aajo woo rek ci li président de la république di wax premier ministre ñu def. Li wóor te wér, situation bi ëpp na dayo, waaye lu mu ëpp ëpp dayo, jàpp nañ ne ak programme bii ñu tëral te référentiel bi dana ko wane ci fan yii di ñëw, war nañ mën a fexe ba waxtaan ba jotdanti yëf yi. Muy ci mbiru bor bi, danañ fexe ba mu demaat fam waroon a warul weesu, mooy ne sunu koom-koom, suñu alalu réew duñ tayle lépp. Daanaka mooy mel ne kuy lekk lekk ba yëf yi yegg ci sa fii, la cay tegu mooy doo mën a noyyi. Loo tax loolee bor, il faut toujours nga bàyyi aw diggante woo xam ne boo amee lu la bett. Looloo tax ñuy wax sa bor bul dem ba sës. Boo amee lu la bett, àdduna bi bari na lu la mën a yëngal, nga mën a utiliser loolu. Loolu gouvernement bi dana dellusiwaat ba bor yi yett yegg fi nga xam ne waru foo woon a yeesu weesu. Li jëm ci croissance bi mooy koom-koom gi, daanaka am tëm lañ cay wax rek mooy ne gis nañ ne PSE bu doon jëmbatoon nan garab goo jëmbat 10 at, war ngaa mën a commencer xanaa witt ci dara. Garab goo jëmbat 10 at war nga taa witt. Li am ba am mooy ne tëli yaa ngi fekk leneen ak leneen, waaye yokkul koom-koomu réew mi. Yokkul koom-koomu réew mi mooy nit ñi yëguñu ko ci seen poos, réew mi yëgu ko ci li nga xam ne waroon na fa mën a egg. Te PSE biñ koy tëral dañ ne woon ñaari mbir la: 5 at yu njëkk yi gouvernement day dem lebi, naam leb bu baax pour mën a defar réew mi. 5 at yi ci des nag, gouvernement bi fexe bàyyi secteur privé, mooy suñu homme d'affaires yi yu fii comme yu bitim réew, ñu ñoom liggéey yëf yi. Waaye li ñu gis mooy ne daanakaam loolu tali yaa ngi fi, rafet na lool, hôpitaux yaa ngi fi ak kii, waaye croissance moom amul lum ñu jural loo xam ne jar naa tudd. Et fan lan jëm? Lan lan war a def ba lii mu bara nekk rek nettali? Lii moo xew, du régler dara. Lii régler nag mooy fan lan war a jëm pour que lu mel nii du amati. Waaye ñaareel ba tëm, li tarxiis ba sori ñu delloo siwaat ko. Li muy commencé mooy lépp luy projet, programme, danañ ko xoolaat ba jël yi nga xam ne am na njariñ pour réew mi, waaye amul njariñu keneen. Li ci tegu, dépense de fonctionnement yi, mooy ni nguur gi di dunde, danañ ko saytu, danañ ko yaxanal, danañ fexe ba marché yi mu nekk lu leer, danañ fexe ba jënd bi gouvernement bi di jënd ci loo xam ne ni mi ngi jëm ci ay service am, ñu fexe rek ba mu nekk loo xam ne ni dana aw yoon. Waaye surtout li jëm ci subvention bi, kenn wumpulu ne Sénégal li muy jaayee courant, di ko jaayee essence ak gasoil, gouvernement maa ngi ci teg alal ju bëree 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 bëree. 2022, 2023, bu nu xoolee 1200 milliards, 1200 milliards gouvernement bi génnee na ko pour bañ a yokk njëg yi.
Waaye loolu li nga xam ne danañ ko ci jojjanti mooy fexe bu ñuy def ay subvention ñu bañ koo jox entreprise bu ko soxlawul, bañ koo jox ministre, ndax ñooñu war nan mën a fayal seen bopp, bañ koo jox sax entreprise yoo xam ne ni seen fii lan ne bu demee seen dividende dañ koy yóbbu. Waaye subvention yi metti na lool. Li ci tegu mooy fexe néew ji doole yi ñu gën leen a aar ci jàppale leen ci seen situation. Loolu tam mbir la moo xam ne danañ ci jëm. Lu fekkee ne mbiru nag wuti li ñuy wax alal, premier ministre da koy faral di wax, daa jàpp ne ndimbal na fekk loxol borom. Bala ngaa woo nit ne ko lebal ma, na nga fexe yow li nga xam ne war nga ko def nga def ko ba pare. Mooy ne danañ fexe ba ku daawul fay lempo fay lempo. Danañ fexe ba sénégalais yi mën a jóg dem fay seen lempo te kenn du leen ko laaj. Te lim laaj rek mooy ne leadership la, mooy wan ne la ngeen di fay fii laa ko def. Am nañ yaakaar ne buñ ko defee civisme fiscal dana ñëw ci sénégalais yi. Loolu daal moo doon fi nu fekk réew mi, ndax day mbir moo xam ne leeral ko askan wi baax na, ndax aw doxin bu soox bu ci soox amee jàngooran ca am. Daanaka am mel na ne dëkk bu nekkee ci sa tànk, il faut que booy dox da nga soox. Ñun nag loolu la ñu fekk fii, waxuma benn dëkk, waaye ay déggi déggi dégg dig mu ñoo nekk ci suñuy tànk. Ñu war ko sekki d'abord, faj ko bala ñoo dem léegi jéem a dox yóbbu réew mi fi ko président de la République bëgg a yóbbu ci ànd ceeg premier ministre. Premier ministre, lii daal moo doon fi nu fekk réew mi. Ma delloo la kàddu gi.
Jërëjëf monsieur le ministre. Kon mbokk yi, lii mooy li ñu ne woon dañ koy faram-fàccee. Ñu bëggoon nag mbooleem sénégalais yi xam ni lii lu doy waar la, lu garaaw la. Ñu fexe ba ci suñuy jëflante ba li war a doon suñuy yitte bis ni ki tey mooy li jëm ci anam yu mel nii, ndax lii mooy réew mi. Bis bu nekk ñu fenkal ñu ay wax yoo xam ne amul benn solo, amul benn njëriñ ci réew mi. Boo demee ci réew yi nga xam ne tey tabaxu nañu, defaru nañu, teewul bis bu ne suñu xëyee ci yu mel nii la seen waxtaan di nekk. Boo buggee ràññeetle màndarga réew mu dellu gannaaw rek, mooy waa réew mu ban yitte lañu am ci liy doxal seen réew, nga méngale kook ban yitte lañu am ci li nga xam ne moom lañu tuddee fait divers. Débat politique bi ci lii la war a porter, waaye du Moustapha Guirassy cravate bi mu sol, diw oto bi muy dawal. Lii lañu war a waxee, ndax lii tey jii dafa méngoog bés bi nga xam ne ci la ñuy màggal wala dundal bés bi nga xam ne loraange bi gën a mag ci bi ñu xam ci loraange boo xam ne wala ci yi gën a mag yu am ci biir géej ci la bokk, mooy keroog bi bateau Joola di suux. Tey mu tombeek moom. Ñu bari sax newoon nañ ñu premier ministre warul organiser conférence de presse ci bés boobu. Ma jàpp ni nag organiser ci bés bi sax dafa am sens, dafa am symbolique, ndax li waraloon tragédie boobu weesuwul lu mel nii, mooy autorité yu yor responsabilité, yor alalu réew mi, wala ñu def mbir mi fi ñu ko war a def ak ni ñu ko war a defee, ñu ñàkk koo def ci càggante wala ci teyeef ba mu jur musiba. Tey jii ñu ngi wax mbënd mi. Mbënd mi lan moo ko waral? Lan la ñu def ci at yi weesu yépp ci milliards yi nga xam ne nañ dugal nañ ko ci? Lu dul li ci ëpp ay nit a ko damm seen poos, te ci ëpp ay nit a ko damm seen poos. Ñu ngi wax mbirum xale yi jël gaal gi, la ko waral Est-ce que xam ngeen ni li gën a métti ci lii mooy mbir mi dafa am ñaari pàcc? Dafa am jël lu ëpp nëbb ko askan wi, muy lu garaaw a garaaw, te ministre de la Justice dina ci wax léegi. Jël lu ëpp, ñu ne la loo jël rek war nga koo bind, loo génne rek war nga koo bind. Nga jël 100 bind ni 50 laa jël. Loolu war nga askan wi, war nga ñi nga xam ne wóolu nañu Sénégal ba jël seen alal di ko dugal ci réew mi, donte dañuy lebal nag, waaye ki ngay lebal day fekk nga yaakaar ni mën naa fay. Waaye loolu benn pàcc bi rek la. Beneen pàcc bi gën a garaaw mooy gannaaw bi ñu defee loolu ba xaalis bi dugg, milliards yi dugg, mooy pexe yi ñuy def ñoom pour li bëri ci milliards yooyu, au lieu ñu yóbbu ko fi ñu waxoon ni fa la war a jëm, ñu fexe ba détourné ko dugal seen poos. Loolu nag ci fan yi di ñëw dañ ci gën a génne ay détails, ndax li ñu génne ci alal ci réew mi, yéen a ngi dégg ay milliers de tonnes de kilos d'or. Loolu lu tuuti la ci li ñu génne ci réew mi, te lépp nag ci alalu réew mi la, lépp ci alalu réew mi la. Waaye foofu loolu fu mu jóge, xaalis bii ñuy wax waroon dugg fi mu war a dugg, ñu dugal ko feneen fu mu warul dugg, ba pare nax sénégalais yi, nax suñu partenaire, ne leen jëluñu xaalis bu toll noonu, waaye lu gën a néew loolu la. Moo tax débat bi ci lii la war a porter. Peuple bi laay waxal, bu leen kenn divertirati ci wax bu amul solo. Lii moo tax Sénégal nekk ci niveau bi mu nekk. Lii mooy suñu défi ñun. Moo taxoon mu jaadu balaa ñuy dem fii ak 10 fan incha Allah, ndax dégg naa gars yi dañu amuñu programme, que projet bi amul. Ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko, ndax ñoo gën a xam ni projet bi am na, waaye lépp dañ koy teg ci temps. Fii ak 10 fan gën saa gudd, suma juumul, danañ ñëw andil leen maintenant projet bi nga xam ne moom la ñu présenté woon ci programme mu président Bassirou Diomaye Faye, ñu andil leen naka lañ koy farañ fàccee pàcc par pàcc ak naka lañ koy doxalee. Mais mënuñu woon dem ci loola te defuñu lii ñuy def nii, muy lu am solo. Moo tax ñi nga xam ne nag ñooy ndey mbill gi, ndax temps yële génne nañu livre blanc, defe naa ñun suñu génnee livre noir, très très noir lay doon. Waaye ñi nga xam ne ñooy ndeyu mbill gi, ñoom nañu génn tontu bu dee li ñu wax amut, ndax lii def nañ ko ba mu pare, ñu partagé ko ak suñuy partenaire. Fonds monétaire international jot na ci, Banque mondiale jot na ci, la ñu war a def def nañ ko, te lu nit mën a vérifier la. Ci anecdote bi, élection bi passé boobu, ñu ngi fii hôtel Azalaï, président ne ma il faut ñu wax ak ministre des finances, doo ko woo. Ma laajte numéro mu woo ko, ne ko dañ la soxla, mu fekk ñu Azalaï, ñu ñëw daje foofu. Boobu amoon nañ suñuy njort ba pare, waaye bi mu ñëwee xam ni caaf xëm na ba noppi, ci biir waxtaan bi la ñu ne way dette bi demeewul noonu, dañ koo xaw wàññi, déficit bi dañ koo jaxase, waaye demeewul noonu. Ñu ne ko waaye yow loolu noo ko mënee bind ci budget bi ba noppi ñëw fii taxaw naa ñu dem, ça veut dire que su doon yéen a jàllaat, boo moytul Sénégalais yi duñu gaaw a xam ni nii la demee, te balaa ñu koy yéeg rek mooy c'est trop tard. Am na sax masse salariale bi, te boobu ba léegi service ministère des finances ñi ngi continuer di jeex ci biir budget bi, ndax dañ koo tasaare dugal ko ci ay lignes yu bëree bëri bëri ba nga xam ne jafe naa dajale. Loolu nag lu garaaw a garaaw la. Moo tax ñoom ñi nga xam ne defe naa ñoom rek a war a wax fi mu toll nii, ñi jaar fii ci ministre des finances Amadou Ba, di Abdoulaye Daouda Diallo, di Moustapha Ba, ak ki leen doon sant muy président Macky Sall, ñoom rek ñoo mën a taxaw layoo. Imma ñu nangu ni nii la demee, wax nag li tax ñu def ko, imma ñu ne demewut nii, nañu génnee les preuves, ndax écriture yaa ngi fi. Kon loolu lu am solo la.
Dañuy wax askan wi ni lii andi lii ñaare mooy yàkkamti. Ku ñu fal rek yaa ngi ci horizon électoral. Ah, d'ici 4 ans, d'ici 5 ans dañu war a dem élection, te il faut gaaw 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 ma tabax benn stade wala ñaari immeuble pour ñu ne waajaa ngi liggéey. Réew dañ koy tabax ci tey ak dal, brique après brique, boo buggee am kër gu dëgër. Bu dee tappale nag, noonu mënoon nañ ñëw def lii, ndax bi ñu toogee fu ne la bailleur di jóge. Yéen a ngi gis image yi, chaque jour ñu recevoir des bailleurs yu jël seen jet privé ñëw waxtaan dem. Te kuñ ci waxuloon lii ne la ñëwal dugal sa xaalis, léegi mu andi xaalis bu dul jeex. Bi ñu toogee léegi xaw ma ñaata offre spontanée la ñu jot. Suñu neexoon ñu nangu ko ne parce que dañoo soxla gaaw gaaw Sénégalais yi gis ni tabax nañu ñaari tali ak ñetti teen. Waaye du noonu la ñuy tabaxee réew. Moo tax peuple bi ci boppam moo war a jóg ci niveau boobu. Waaye mbokk yi, lii garaaw na. Man dama cee am nakaru xol parce que ñàkk bëgg sa réew mënul weesu li. Moo tax mënuñoo woo askan wi ne ko nag li ñu yàq bëri na. Foogoon nañ ni tool gi ñuy jox da ngay ñëw rek bay ji, ñu ñëw ndekete forêt classée lañ ñu jox. Faw rek nga am liggéey bu bari boo def doog a mën a ji. Waaye ñi ñu dugal ci loolu, il faut balaa ñu naan askan wi ñëw leen ñu takk suñu ndigg ñun ñëpp pour defar li ñu yàq, jaadu na ñoom ñu layoog askan wi. Moo tax damay jox kàddu gi monsieur le ministre de la justice, moom it mu am lu mu ci wax rek ci li jëm ci wàllu gis-gisu yoon ci lu mel nii. Monsieur le ministre, vous avez la parole.
Jërëjëf monsieur le premier ministre. Wax ji sama kàddu di ci bari ndaxte muy ni nga ko faram-fàccee yow ak monsieur le ministre de l'économie, leer na naññ, leer goo xamee ni kii man mi nga xamee ni tey jii Yàlla dafa def ñu dénk ma lépp lu jëm ci yoon. Gis-gis bu njëkk bi ma ci am moom mooy ni mbir mi tëddee tëdd na, mel na ni am na jalgati yoon boo xamee ni day jaadu ñu gëstu ko, gëstu boo xamee ni lépp li nga xamee ni yoon liggéeyam la mu def ko, ndax mbir mi dafa jéggi dayoo si niñ ko gisee bopp. Waaye yoon dafa am nu mu tëddee. Mbir su amee dañ koy gëstu, saytu ko, lépp li ci war ñu def ko. Ñi nga xamee nit ñi jàpp nañ ni def nañ loo xamee ni dafa jalgati yoon, ñu laaj leen ñu lay, ndaxte sunu mbirum yoon dafa tëddin boo xamee ni donte am na tuuma yuy gàll sa ndodd, day jaadu ñu laaj la te jàpp ni lii tuuma la rek, te tuuma dañ koy dëggal, yoonal ko, te su boobaa nag lépp li ci war yoon dina ko def na mu ware, lépp dina dañ ko teg ci yoon. Ñi nga xamee ni ñii lii nga xamee ni lii tey jii wax nañ ni noonu la tëddee, dinañ ko saytu saytu bu leer naññ, te lépp li ci war ci xeetu yaru yoon, ci xeetu lijjanti mbir mi, dinañ ko def na mu ware ak fa mu ware. Jërëjëf monsieur le Premier ministre.
Jërëjëf monsieur le ministre de la justice. Kon ñu tëj wax ji rek balaa ñuy jox suñu mbokk journaliste yi kàddu gi, ku ci am loo laaj. Wax rek ni lay suñu responsabilité ñun dañ ko def ba mat sëkk. Ba ci njëkk mooy ni ñu yore woon réew mi. Am na lu fi njëkk a jaar, waaye ñun ñëpp gisoon ni ay tappale la wala politique la woon. Ñun nag lépp day tegu ci yoon. Moo tax léeg-léeg nga dégg nit ñi ne mbir mi dafa yéex, dara yéexul. Yoon dafa am lu muy doxee. Waaye képp koo xam ne Ci anam yii ak yeneen anam, ndax wax naa leen ni lu bari ci xaalisu réew mi dañ ko randal. Ñoo ngi ko jaarale ci suuf si, ñoo ngi ko jaarale ci lempo gi, ñoo ngi ko jaarale ci certificat nominatif d'obligation yi, ñoo ngi ko jaarale ci rachat de créance yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne seeni pexe ak fi ñu ko jaarale xam nañ ko. Liggéey bi ñuy def nag day ànd ak tey ak dal, waaye askan wi na xelam dal ni ñi leen teg lii dinañu la yokk moom. Ñaareelu pàcc bi muy lu am solo mooy gannaaw bu ñu waxee askan wi dëgg, parce que dëgg gi ñu wax nag dafa am lu mu mën a àndal ak conséquence, ndax lu bari ci ñiñ doon jëflanteel ci bitim réew te ñu wóolu woon Sénégal ba tax ñu jël seen koppar di ko fi joxe, mën nañu dégg lii mu tiital leen, mu tiital leen. Ñenn ñi ci ñoom ñi gën a mag lu mel ni Fonds monétaire ak Banque mondiale waxtaan nañu ak ñoom ci waxtaan gu xóot. Léegi ministre wax na ko, rafetlu nañu taxawaay bi ak jëfin ji, donte li ñu dégg tiital na leen tuuti, waaye rafetlu nañ ko. Li ñuy wax effort de transparence bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye def. Wax nañ ñu it ni dinañu ànd ak ñun ci mesure corrective yi nga xam ne faw mu am. Jox ñu it seeni xalaat ci yu bëree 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 bëri. Kon la ca des mooy askan bi, parce que man dama musut a gëm ni lay defar réew mi day jóge ci biti, musuma koo gëm. Loolu ndollent la rek, waaye da ngay def li nga war a def ba noppi, lépp li nga war a dajale ci biir. Te réew mu ne nag Yàlla def na fa li war a tabax réew mi. Moo tax su ñuy wax saytuwaat yenn contrat yi, convention yi, ci loolu la jublu. Bu ñuy wax ni askan wi sopp nañu képp kuy citoyen mu xam ni lempo gi muy fay mooy tabax yoon, mooy tabax hôpital, waaye loolu du jóge ci poosu Bassirou Diomaye Faye, ci loolu lay dugg. Suñu nee yenn yi nga xam ne yombal gu ëpp la woon, nuñ koy xoolee ba gérer ko, ci loolu la dugg. Waaye suñu nee nguur gi ci boppam ni mu doon dundee, yàq gi bëri na ci. Dégg naa bi ñu waxee ni yenn yi nga xam ne lu ëpp la ci li ñuy utiliser nañ ko wàññi, ñenn ñi naan loolu ay détails la, ñàkk xam la. Boo demoon États-Unis wala nga dem France wala feneen ak feneen, ñooñu ëpp alal fuuf, te lii ma wax nii noonu la seeni service di doxee. Kon la ñuy xaar ci askan wi moom it mooy mu takku, ndax am na njiit yi mu war a am de. Ma waxaat ko fii léegi, bàkk président Bassirou Diomaye Faye, parce que bi ñu gisee lii, bi ñu defee liggéey ba pare gis ko, daje nañu, moom ministre de l'économie ngi fi woon, moom secrétaire général mu nga fa woon, ministre des finances nga fa woon, yenn directeurs généraux des régies financiers ñi nga fa woon. Ñu ne ah, lii ñu gis te doy na waar, te buñ ko waxee mën na jur lii ak lii ak lii ci safaan ba. Moo am sax ñu xalaatoon ni te ñu ko nëpp nëppal tuuti, waaye président dafa ne du ma mus a fen sama askan. Xam lii nëbbu ko mooy fen nañu askan wi, te bu ñu fenee askan wi, la des ci mandat bi yëpp dañuy obligé di continuer fen, te man duma doxalee noonu. Kon dañuy wax mbir mi luñ ci góobe gar ko. Bu dee ñi ñuy jëflanteel ci bitim réew loolu tax nañu tiit, wala ñenn ci ñoom ba xaw bank seen loxo, ñu xam ni noonu la demee, daal di takkaat suñu ndigg, defaru la ñu waroon uti feneen, ñu essayé ko liggéey fii. Mais loolu day supposer Sénégalais bu nekk comprendre enjeu yi, xam ni am na njiit yi mu soxla woon. Maa ngi koy wax fii ci mandat bi, sàcc ak détourné du fi am, wala ku ko defit sa place ñëpp xam nañ ko. Jël loo moomut du fi am, orienté mbir yi ci lu dul farata du fi am, te kuñ fi tabb di nga liggéey ba mënatoo. Kon loolu rek la askan di xaar ci ay njiitam. Waaye njiit ñi la ñuy xaar ci askan wi mooy suñ leen woowee ñu wuy si ko. Ñaar yooyu bu dajee rek ci diir bu gàtt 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 dinañ soppi suñu réew ba nit ñi jaaxle. Kon loolu lu mën a ne la. Lii ñu wax ni tekkiwul ni dañoo nekk ci Njàqare wala défaitisme, déedéet. Dañoo bëgg rek ñun ñu yëpp ñu bokk xam ni fii la ñu dooree te fële la ñu bëgg a jëm. Te bu soobee Yàlla, le 7, bu ñu leen présenté vision 2050, nga xam ne ci 25 ans la, yéen ñëpp di ngeen xam fi ñu bëgg a jëm ak naka lañ fay jëmee. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di wax ni bisu tey dafa war a nekk un tournant. Dama bëgg Sénégalais bu ne sentir ko, jël résolution ci boppam ne bis ni ki tey manit ci li ma warloog sama réew dina doon un tournant. Mystification jeex ci réew mi. Dañ doon wax ay homme politique naan c'est un homme d'expérience, expérience bi yëpp mi ngi nii. C'est un homme d'état, homme d'état bi yëpp mi ngi nii. Réew tappale ak wax lu dul dëgg ak randal alalu réew mi du ko defar. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di bàyyi soxna si mu joxe kàddu gi. Jërëjëf.
Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre, Messieurs les ministres. Donc, chers confrères, chers consoeurs de la presse, nous allons prendre quelques questions et pour des soucis d'efficacité, il sera impossible de donner la parole à chaque journaliste, mais nous allons essayer d'avoir un échantillon assez représentatif des différents organes présents. Et donc, nous proposons cinq questions, une pour la presse publique, une pour la presse privée, une question pour la presse internationale, une de la presse en ligne, et la presse africaine est également représentée. Nous donnerons donc une question à cette presse africaine. Une question, je précise, par journaliste et une question exclusivement en lien avec le sujet du jour. Nous allons donc démarrer les questions. La RTS est en direct et je donne la parole à Madame Adama Anouchka Ba pour la première question.
Merci Aram. Bonjour à tous. Merci messieurs. Et ma question s'adresse au Premier ministre Ousmane Sonko. C'est vrai, ce que vous venez de faire est un pari risqué pour un gouvernement, pour un État. Et avec ces chiffres très alarmants et très inquiétants qui ont été rendus publics, est-ce que vous ne pensez pas justement que l'image du Sénégal pourrait en prendre un sacré coup au point de perdre la confiance de nos partenaires financiers en dehors du FMI? En d'autres termes, est-ce que la signature du Sénégal n'est pas menacée par ces chiffres qui viennent d'être publiés? Merci.
Merci Adama. Nous prenons toutes les questions avant de retourner la parole aux autorités pour les réponses. Alors, pour la presse en ligne, Cheikh Fall de Dakaractu.
Merci beaucoup. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir, Monsieur le Premier ministre, et merci également pour cet exercice de transparence. Merci à vous et à tous les membres de votre gouvernement ici présents. Ma question est adressée à Monsieur le ministre de la Justice, Monsieur Ousmane Diagne. Alors, on a déjà vu récemment l'installation du pool financier judiciaire qui, en quelque sorte, s'occupe de cette question de la reddition des comptes. Alors, on voit également qu'il y a un certain nombre d'acteurs politiques qui sont un peu perturbés par rapport donc à cette situation, qui pensent également que cela est un prétexte pour essayer donc de museler un certain nombre d'acteurs politiques également. Alors, quel est votre gage en quelque sorte? Quelle est peut-être la réponse que vous devriez leur offrir pour essayer donc de les rassurer en quelque sorte? Merci.
Merci, cher Fall. La presse internationale, une question pour la presse internationale. Sinon, nous donnons la parole. Oui, voilà, madame. Vous présentez également, s'il vous plaît. Merci.
Oui, bonjour, Éléonore Sens pour l'agence France Presse. Après 6 mois de pouvoir, quand et quelles seront les premières mesures pour répondre aux attentes des populations?
Merci, madame. C'était madame. Vous vous présentez.
Pardon, vous m'avez pas entendu. Éléonore Sens, agence France Presse.
Merci beaucoup, l'AFP. Voilà la voix de Sud FM, Malamine. Sud FM, Malamine.
Okay, bonsoir à tous.
Merci beaucoup pour cet exercice. J'ai juste une question, c'est en rapport avec la reddition des comptes. Depuis quelques jours, nous constatons la convocation et même des gardes à vue de plusieurs dignitaires de l'ancien régime. Et tout à l'heure, le Premier ministre a annoncé que, en tout cas, les anciens ministres de l'économie et des finances, notamment